Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne wuré wa dem na gën waxi mag dem dañtal tet tet bàgg war na mbaam ma ni faaw rek jël la am sëgg bëre kay faaw. Yëgle kaay gi ni ma Conseil constitutionnel ne élection day am de, maa la wax lii. Yëgle kaay gi ne toxal gan doon wax de fi toll ni tembe àndu na toxal nanu yooyu la kàddu fii ne nii li ñu indi teg ko ci table ji moo di faaw faaw rek élection day am fii ak le 2 avril. Yëgle kaay gi ni ma moom kay e doole doole moo man dëgg, waaye yëgg dëgg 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 mooy mujj. Yëgle kaay gi ne ma fii ne nii ne Conseil constitutionnel daa mel ni dañoo déglu Abdou Diouf rek lam leen doon wax naan fi toll ni tembe nag yéen yéenay war a choisir, yéen yéen a war a xam ana naka ngeen den di doxalee, kenn du leen ko tànnal, kenn du leen jàppal. Ci dëgg-dëgg Conseil constitutionnel teg na la nga xamante ni moo di ñetti dëggam ne élection yi fi ne nii nag kenn du wax waxi reporté ba le 15 décembre, déedéet, fii ak le 2 moom faaw ko dëgg bëre. Vox Populi yëgle kaay ne ma Conseil constitutionnel sept sages yi ci jëmi boppam loo nañ mbàttu wi ca fa nga xamante ni moo di ca ndaa la ñu naane. Ñoom Conseil constitutionnel may nañu ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi porte de sortie. Ana kañ la ñuy dem élection? Yëgle kaay gi ni ma ak lu mën a xew daal, date bi moom mënul weesu ci diggante mandat bi fi muy jeexee. Mandat bi moom ku ne xam na ne fii ak le 2 avril gasi. Bés bi le jour yëgle kaay na ma du yéenay wax sept sages, conseil six sages même. Ñoom ci jëmi boppam woo nañu njiitum réew mi Sall ngaari ngir rek mu daal di joxe date wu yees peq laa wax ak ni mu gën a gaawee. Chetttt Karim Wade min doon wax naan grand gagnant la jógee, min doon wax naan mooy grand gagnant, fi mu toll nii tembe nag grand perdant lañu koy woowee. Mbirum Rose Wardini nekk lu jaaxal gaañ yi. Ay waay, Rose Wardini ku ne xam na ni la ko tere dem mooy double nationalité ba téewoon Karim Meïssa Wade. Yëgle kaay gi ne ma ay grand perdant dëgg lees leen mën a dippee de. Saa si ne autorités yi nañ gaaw nag jàpp date wu yees peq laa wax ngir nu mën a amal li nga xamante ni moo di élection yi. Le Quotidien yëgle kaay ne ma kenn ñàkkut na, kenn rek a ñàkk muy Karim Wade Meïssa Wade. Fi ne nii nag yëgle kaay gi ne ma amul kenn ku ñuy déglu ku dul njiitum réew mi président Macky Sall mu joxe date wa ñu dem. Du Quotidien yëgle kaay ne ma ndax xam nga ne sept sages yi fi mu toll nii tembe ñoom seen mart lañ yor toj la nga xamante ni moom la njiitum réew mi tabaxoon ëpp law moom kay fi mu toll nii tembe waxi toxal élection yi moom deesu ko àddu ci réew mi askanu sunu gaal. Yaakaar gu tas ña yaakaaroon ne élection yi jën koy yóbbu ba décembre. Yëgle kaay gi ne yaakaar ga yàqiku na. Njiitum réew mi président Macky Sall rek képp dong la ñuy déglu ndax sept sages yi nee ñu ak lu mën a xew daal fii ak le 2 avril moom dees na dem élection. Kon nag Sall ngaari date wi la ñuy xaar. Jean Charles ca UCAD naan xanaa xamoon ne décision bi am nga camouflage camouflé dëgg la ngir nguur gi am dëgg sërëx la. Enseignant bi di wuy ci turu Njoogu Sarr naan e bu nu kenn rey laa wax, le Conseil constitutionnel deful leen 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 lu dul defal di yoon, ab liggéeyam dong la def, droit la appliqué. Kon ana lan mooy coow li? Saa su coow amee ci réew mi askanu sunu gaal, si du Quotidien yëgle kaay wax de naama am na ay nit yu ciy faatu léeg-léeg ci li nga xamante ni moo di jàmmaarloo yi askan wi di am ak takk der yi, wéy fipp yi ak takk der yi, bu nuy ñii di sànni xeer, ñii di sànni ay lacrymogène, léegoo léeg faaw nit faatu. Yëgle kaay gi ni ma man li ma yëm te jaaxal ma mooy absence d'enquête bi nga xamante ni mooy am ci ñi faatu ci manifestation yi, des crimes yoo xamante ni amul benn coupable, kenn mënul ni diw mi diw a ko rey, diw mi diw a ko rey. Boo wattuwul ku dee yaay perte ja, say mbokk jaaxle wéet mooy mujj. Ak lu mën a xew daal buñ fàtte ni dëgg mooy mujj ci réew mi askan sunu gaal nan dem. Enquête yëgle kaay ni mag sages yi ci jëmi boppam tas nanu dëkk ba. Ñoom day nee ñu élection yi dee su ko def mukk ci ginnaaw mandat bi, fii ak mandat bi di jeex lañ koy def, waaye ku ne xam na ni 25 février gii nu jëm élection moom c'est impossible, xaju fi laa wax. Yëgle kaay bii di enquête naa ma ñoom de fi ñu toll ni tembe autorité yi la ñuy déglu, may leen nopp ngir nu mën a jàpp date bi doxal li nga xamante ni moo di élection yi nu dem. Maa la ko wax de, dimanche ca ngoon jooja faaw dégg wiiw ana fan lay jógee moo wax ma jaaxal. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne moom mi ngi mel ni kay ñoom dañoo désactivé, désamorcé li nga xamante ni moo di ab bombe ba noppi nag daa di sauvé nag li nga xamante ni moo di démocratie réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Bougane Gueye Dany de ca Témoin naan njiitum réew mi président Macky Sall nag na daan gaaw aw date fii ak le 2 avril. Moom Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp li ne élection rek sëgg bëre rek waxtaan wanu doon wax ndax dañ koo tàmbali. Yëgle kaay gi ne ma fi ne nii nag kaay ma wax la ña ngay commencé libéré ña nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon de, ñu mën leen a dippee ay détenus politique. Daanaka la ñu libéré ca ñoom tàkku na loolu laa la wax. Maire Ami Dia libéré nañ ko, Mati Sarr Niang libéré nañ ko, Bayna Gueye Toussaint libéré nañ ko, Manga Pape Abdoulaye Touré libéré nañ, Saliou Sané wàcc nañ ko mu ñibbi ca këram. Yëgle kaay gi ne ma Cheikh Omar Diagne ci jëmi boppam libéré nañ ko, Abdou Karim Gueye itam libéré nañ ko, Xurum Xaa ma nga ca këram. Yëgle kaay gi ne ma Bilal Diatta, Fadilou Keita, Djamil Sané maire Parcelles moom it libéré nañu ko. Yëgle kaay gi ne ma moom kay waaye bu nu wattuwul élection bi ñoom ci biti la leen di fekk. Direct News yëgle kaay naan ak lu mën a xew de Sall ngaari moom dina organiser ay élection fii ak mandaam bi di jeex di 2 avril. Waa Conseil constitutionnel ñoom nee ñu duñu choisir date de, nee na leen dem leen dialogue ji toog waxtaan nag choisir seenub date indi teg ko ci table ji ñu doxal, waaye waxi toxal moom dee su ko fi wax. L'info yëgle kaay ne ma na gaaw na gaaw, Bougane Gueye Dany ko wax de, nanu gaaw jàpp date gaaw laata 2 avril. Tribune yëgle kaay ne ma xam nga nag wàllum apaisement moom la ñu nemmeeku, jàmm ak salaam ju mat sëkk laa la wax ci lu jëm ci wàllum politique um réew mi askanu sunu gaal gi. Leaderu Pastef bi lee aw libération mbir maa nga ca table ja ña waxtaane. Moom Sonko nee nag day déglu ñi nga xamante ne ñoo di ay jigéen ñaaleem, dem na Ba naan man nag je suis pas seul, du ma man kese de, déedéet, faaw nag ma waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci sama parti, ndax day libre am déet. Lu ci am ba des daal, yëgle kaay gi ne lépp ngi ci yoon wi, waxtaan waa nga ca. 24 heures yëgle kaay ni ma njiital Gëm Sa Bopp la ne njiitum réew président Macky Sall ne fixé date balaa 2 avril. Révélation quotidien yëgle kaay ne ana lan la njiitum réew mi def, day nangoom day bañ kan nangu ñu amal campagne. Yëgle kaay gi ne rakk la ca moom Aliou Sall lay wuyoo, moom ne nag APR yi nit waa APR ci jëmi boppam dem leen nag campagne yi, yéen waa APR ngeen campagne al Amadou Ba ngir mu mën a am ndam. Moom Aliou Sall kay nangu nañu ñàkk a toxal élection yi. Libération yëgle kaay ni ma ña ngay libéré ñi nga xamante ni moom lañ mën a dippee laa wax ay détenu politique, lu bari ca ñoom la ñu libéré, li ëpp ci ñoom kay génn nañu ni ki démb. Yëgle kaay gi ni ma moom kay kaay ma xamal la, am na ñoo xamante ni ci ñoom laa wax ñi ngi woon ci ñaari mandat ay dépôt yu war na tëdd ay weer yu bari laa la wax. Yëgle kaay gi ni ma ni ki tey ci àjjuma bi nag mën nañoo xaar geneen ak wàgg goo xamante ni war nañ leen a libéré. Lii moom mënee su koo gëm. Yëgle kaay gi di Stades ko xamle, maa nga ci wéq jiital gëm mu ni ma depuis 2017 ba nëgëni sunu jooni yàllay tey kan mësta jàll te équipe nationale bu Sénégal amul ay joueur ca 11 type ya. Kara Mbodj ku ne xam na ni ko ci meilleur poste 2017 kan bi ñu gagné. Yëgle kaay gi ne amoon na ñeenti Sénégal ci équipe type ba, 5 lions la ñu am 2019. Ah, lii yéeme te jaaxal ñu daal, 2023 bi moom amuñu kenn ca 11 type ya. Yëgle kaay gi ne man a kaay ma xamal la nag ci wàllum classement FIFA, est-ce que nu sunu gaal sunu lions yi ci jëmi boppam ñoo nekk 17e rang, Maroc ba nëgëne jiitu ci Afrique. Yëgle kaay bee ko xamle. Réew mi quotidien yëgle kaay xamle mbir mu doy waar, benn waay boo xamante ne ab coach la, entraîneur football la. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam nee ñu da doon sëgg ca ay joueur am di woyal joueur ya. Doy na waar. Say laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu, moo xam ngeen nekk ca biir réew, bitim réew ak fu ngeen mën a nekk rek, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Mbokk yi di wax ni jërë ngeen jëf, nañu simbaleex bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di café gi. Café gi nag am na 78 la 453 48 86 ngeen ni ma Aliou Fall Damel. Ayca mi ngi noonu mbokk yi, kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax, wax itam ci li nga xamante ni moom la ñu mujj a waxtaane léegi, ngeen dégg ko, nee ñu rek li nga xamante ni moo di élection yi nekkatul nag le 15 décembre, wàcceeti nan ko, annulé nan la nga xamante ni moo ko doon yóbbu fa 15 décembre. Donc décret ba annulé nan ko, conseil constitutionnel rëdd na. Ayca léegi nag la des nag mooy nu jàppew dat, bu nu jàppew dat nag mën a dem ca ku ngeen àndal ja, ku ngeen àndal tàcc, ku ngeen àndal ja, wiiw ja, sifle yaak raj raj ja ci lii. Ah, ma ne ko réew mi daal ngi noonu. Waaw, ñu nuyu ñëpp nag, jox ñëpp seen wàccuwaay fu waay nekk rek ak fu mën a doon. Waaw, waa FIFA ca Gosaas ñoom de nee nañu ma dañuy def final. Waa FIFA samedi FIFA, waaw, Gilles Loum mooy parrain ba. Maa la wax lii. Ay ca mi ngi noonu, Souleymane Loum du xam ngeen ko, Jules mooy parrain ba waa FIFA seen tournoi ba. Final ba nag a ñëw nag samedi bii di ñëw la. Ay ca mi ngi noonu, ñu jaajëfal képp ku ñuy teewlu. Waaye yéen nag kii tëddee ay joueur am nag tamit nag moom duñ ci wax ak nag. Ah, loolu ngeen dee tamit des ko war a wàcc noonu rek. Fii de la réew mi toll, terminus de lay ma ne àjjuma mubarak képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu nag ak ku mën a doon foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, àjjuma mubaragal naa la. Comme ni ma koy faral di waxee, ma ne ko àjjuma mubaragal naa la. Ayca nañu xelli kaasu café yi. Ma ne ko kaasuy café yi nes ko dees koy xelli. Waaw, maa la ko wax. Ah, kaasu café yi mënuñu koo ñàkk bañ a xelli nag, xelli ko képp kuy naan, rawatina ñuy commentaire ci revue de presse bi. Nee naa leen ku ci bëgg ma lay xelli deel commenter, du wax naa leen ko, du man wax naa leen ko, ku bëgg a naan di deel commenter. Waaw, cum waa famille ñi ngeen dañoo am tour de famille, maa la wax lii. Waaw, am na ca fiyaay. Ayca nanu tudd ñi commenté te dem nag ba suba ak jàmm ak salaam. Ma fekk fa Oumar Diallo ca kaw, Kéba Dia sama xarit, Abi Faye, El Hadji Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Binta Sarr la di Diop, Mor Seck Pullo sama xarit la, Ndoumbétine Pablo maa ngi koy nuyu, Abdou Kane maa ngi koy bëggee, Ñang Bamba Bamba Ñang Dame Kunta maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, Ndiaga Wade di bëggee Cheikh Oumar Diop. Ah, Kaffrine Info Daouda sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccam café. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax Papa Diop, di bëggee Ousmane Samb, di bëggee Baye Modou Yade, di bëggee Maodo Kane, di bëggee Mia Diouf, di bëggee Issa Dangoura Soda Mbodj, maa ngi koy bëggee Gagne Diakhoumpa, di nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Wade, di bëggee, maa ngi bëggee nag kii, waaw, kii nga xamante ni moo di madame Touré.
Mag la ci Abdou Karim Wade ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Maa ngi koy nuyu Lamine Ndiaye te manka bigee di biggee Sam Seck di biggee ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi may bàyyi xel, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi day doomi bàyyi Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam borom tegtal ak jàmmoo. Maa la wax li lu mu tegtalul rek baaxul. Maa la wax lii, maa ngi bëggee nag sama xarit, artiste bu mag bi, maa dere piche ndey kumba borom lambu dof bi. Def nañ émission Saint-Valentin bu neex, mi ngi toj réew mi. Donc merci beaucoup également. Donc ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal sëriñ bi, di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér. Ayca mbokk yi nag, kon ñu joxante dig daje. Waaw, waa Madinatu Salaam, maa ngi leen di biggi. Tey la àjjuma le 16 ëpp law, maa la wax loolu de. Waaw, cey gi togg àjjuma. Bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye mbokk yi, ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.